Maaleykum mbokku téléspectateur Yoff TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jéggalu ndëkk bu baax, ndax xam naa ne gëj ngeen ñu gis ci li nga xamante ne moom mooy écran Yoff TV, mais xam nga rek yitte yeeg jamono yi moo ñu xawoon tànc ba nga xam ne si émission 100% sport amalew ñu ko woon ba léegi nii. Di leen wax ne ñoo ngi ci retour bi, incha Allah si fan yu néew di ngeen ñu gis ak yeneen invité yoo xamante ne dinañ toog waxtaan ak ñoom si saison bi ak li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique bi, incha Allah. Tey nag dafa noon bés boo xamante ne bés bi boobu ba tey ñu ngi koy wàcc, ñu nekk ak ñoo xamante ne ñu ngi dëngal seen benn programme, ñu war ko amal le 1er janvier fële nga xamante ne moom mooy terrain Nangagne, mu match de gala. Boo leen gisee suñu invité yi, ngeen xam ne match bi ñi ma toogal ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax, muy match de gala opposé wu si supporteru Marseille ak supporteru Paris. Mun na la doon lu doy waar, dana doon aussi tamit lu neex. Xam naa dama leen di bàyyi rek ak ñi nga xamante ne ñooy suñu invité, ñu mën a nuyoo ak téléspectateurs yi Yoff TV. Bu ko salee ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi. Ñu toog ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Codé, représenté fii waa Paris, ak ki nga xamante ne moom mooy Momar Seck, ñu gën ko xam ci Khadafi, mu représenté fii waa Marseille. Baye Codé, kàddu gaa ngi noonu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi.
Salaamaaleykum waa Yoff TV, salaamaaleykum waa Yoff gépp. Man maa ngi tudd Baye Codé Sall, dëkk Dagoudane, bokk ci groupe bu ñu ne Paris Marseille ak Lyon ak Bordeaux.
Waaw, ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy Momar, ñu gën ko xam ci Khadafi, moom tamit mu jàllale nuyoom.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp yu Yoff Yoff TV. Waaw, man maay représentant supporter Olympique de Marseille yu Yoff. Waaw, droit au but.
Waaw, ñu jàllale ba tey rek li nga xamante ne moom mooy micro bi. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci salle bi, ñu daal di jàllale seen nuyoo, ñu mën a àgg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi. Masaya, ñu lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Bouba mi nga xamante ne moom moo ñu dalal fii si Yoff Mbollo, Yoff TV. Ñu ngi rafetlu vraiment émission bi, di wax na rek ñu ngi tudd Massar Lay, di représentant Paris Saint supporters yi Paris Saint-Germain yi nga xamante ne ñoo nekk Yoff yi. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di bàyyi gaa yi, yeneen gaa yi nuyoo, après ñun ñu préparé incha Allah wax li nga xamante ne moo tax ñu préparé bés bi incha Allah.
Waaw, ba tey rek ñu joxaan kàddu gi suñu beneen naataangoo, moom tamit moom mu nuyoo ak askanu Yoff bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Yoff TV, di ziar boobu bu baax, di ko remercier bu baax a baax si dalal bi, macha Allah. Di ñaan Yàlla li ñu jógte ni Yàlla nañ si Yàlla jàppali, muy supporter Paris Saint-Germain ak Marseille. Waaw, ñu koy def 1er janvier incha Allah si terrain Nangaay, di si oo Yoff gépp, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy supporter Marseille si Yoff, Wakaam, Ngor, ñu ngi lay oo. Képp kuy supporter Paris si Yoff, Wakaam, Ngor aussi, ñu ngi lay oo si bés bi. Di ñaan Yàlla ñu tàmbali ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Liñ si séntu yëpp incha Allah yàlla nañ si Yàlla jàppale. Waaw, man maa ngi tudd Babacar Thiaw, dëkk Dagoudane.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Yoff TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen remercier ci seen teewaay ci fii. Ñu jëm na ci match bu am importance muy Paris Marseille. Waaw, ñu ñaan Yàlla bés bi Yàlla nañ si dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci séentu nag, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñu jot ci barke Seydina Mohamed.
Salaamaaleykum waa Yoff TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu jotaay bi. Ni dëgg ñu dëgmal bés boo xamante ne muy OMPG, muy bés bu rëy. Waaw, ñu bëgg ci ndam lu rëy. Bon, waa Marseille moom bëgg nañ ci ndam lu rëy. Ñu ñaan bés boobu Yàlla defal ñu lépp ba lépp oyof daal, mu am réussite totale. Waaw, ñuy remercier tamit Yoff TV, di remercier Bouba ci déplacement am ak OFM, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk raw njottam daal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waa Yoff TV, di leen gërëm, Di leen remercier tam si disponibilité bi quoi. Di leen ñaanal Yàlla tam, foo leen bëgg seen télé bi yegg rek, Yàlla yeggale leen fa. Ngeen dem ba bokk si télé yiñ gën a reconnaître si Sénégal.
Amiin, amiin.
Waaw, di wax ne événement bi ñu fi dajale muy Paris Marseille, ñu ngi ko doon waaj boobu ba tey te daanaka yegg si na. Ñuy ñaan Yàlla rek lépp lu ñu bëgg si jour boobu rek, Yàlla defal ñu ko, ñu am si ndam daal. Di woo supporters yi ñëpp ñu ñëw waaj jour bi bu baax a baax. Waaw, bu ko defee ñu waaw gars yi supporters yi yëngal ñu gësam si biir terrain bi. Jaa ngeen jëf, loolu lañ si doon sànni.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu Yoff TV. Waaw, di wax ne lii c'est pas la première fois, bi mooy deuxième édition bi. Waaw, ñu si def football benn match boo xam ne entre Marseille la ak Paris. Waaw, ñu ñaan ne waa Yoff ñëpp ñëw jàpp si bés bi, parce que li si ëpp match bi social bi la, pour ñuy dimbalante suñu biir, di jàppalante suñu biir. Moo gisee lii ñuy def lii lépp doxal match bi am na solo, mais la gis ëpp solo mooy ñu def kii boo xam ne journée boo xam ne journée bu neex lay doon, bu Yoff gépp di leen si gis seen bopp. Télé bi tamit ñu ngi ñaan Yàlla tamit télé bi nekk télé yi nekk télé bu mag si Yoff boo xam ne franchement problème ñëpp a ngi si gis seen bopp, Yoff gépp a ngi si gis seen bopp. Parce que ku am problème ñëw wax leen, ñu def ñu déranger wu ñëw jàppale leen. Franchement parler, ñu nag ñu bëgg la ñun waa Marseille ñun bëgg si boppam, ñoom bëgg ñu gagner match bi, parce que match bi du yomb de. Marseille Paris la, dañuy dem ba jeex, duñu leen may dara. Waaw, match moom nañ xam ne la am lay am fële si terrain bi fële ne si Europe ba métti mooy am fii si terrain bii. Waaw, na Yoff ñëpp ñëw la ñëw seetaan seen ñuy kontaan trop si léegi waa Yoff TV la. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Yoff gépp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Man nag Bouba Sarr moom dama koy remercier aussi itam bu baax, parce que moom nit koo xamante ne moom fu ñu ko ooyee rek il est à la disposition quoi. Moom gàcce ngaalaama, li mu bëgg moom Yàlla na ko Yàlla defal, te Yàlla na liggéey si télé yi gën a kawee si Sénégal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def aussi. Mais aussi itam maa ngi wax aussi itam supporter Paris Marseille, groupe bi moom joueurs yi koy joué amul Ngappaw, amul Laayeen, ñun ñëpp am na ay waa Ngappaw, am na ay waa Laayeen, am na ay waa Nëngaañ. Moo tax daal Yoff gépp nañ ñëw jàppale ñu si jour bi. Waaw, incha Allah ñu yëngal gësam comme ni ko Niass di waxee, ñu gagné comme ni ñu defoon waa Marseille rek, dugal leen doo yu metti. Te aussi itam maa ngi lancé aussi itam waa Yoff gépp nañ ñëw jàpp si, parce que match bi moom am na Ngappaw, ñu ngi si Laayeen, ñu ngi si Nëngaañ, ñu ngi si ñëpp daal. Waa Yoff daal ñoom ñëpp maa ngi leen di oo pour ñu ñëw jàpp si bés bi.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Yoff TV, xam nga di rafetlu lii quoi, ndaxte Paris Marseille moom ku ko dégg xam ne derby la quoi. Waaw, le premier ñu ngi woo Yoff gépp pour ñu ñëw si derby Paris Marseille bi, te yéen waa Paris ngeen xam ne match bi du yomb. Waaw, dinañ dal seen kaw de, lu métti la leen di teg bay boo nag ngeen préparé loolu. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag.
Bon, comme ni ko gars yi waxee si match bi rek, lii moom comme ni ma ko tàmmee wax, man moom match nawle laa ko tuddee moom. Te xam naa ne moom match Marseille Paris moom du yomb moom, xam naa ne moom dina tar moom, parce que moom dama naan naar yi la ñu doon dóore, ñun ñoo kaa fayul waa Marseille fii. Waaw, incha Allah le premier ñi gërëm nag Yoff mbooloo, di ñaan ñëpp ñëw seetaan seen match bi. Incha Allah Yàlla may waa Marseille ndam si kaw waa Paris Saint-Germain.
Naaw bi ñu joxee kàddu yi, ku si nekk sànni sa nuyoo. Tey li nga xamante ne moom mooy bés bi ñuy waajal muy le 1er janvier, dañuy bàyyi rek ak kàddu gi ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Codé, moom mu wax ñu tey jii nii lan lañ mbébét ci jour boobu ak lan lañ ciy xaar. Comme ni ma leen ko waxee rek, Yoff TV fi la nekk, ñëpp la fi nekkal si sport bi. Ku ñu waay fu ñu waay manti woo rek, dañuy déplacé wu ñëw couvrir leen seen événement. Di leen wax ne incha Allah li nga xamante ne moom mooy le premier, dinañ ànd ak yéen à partir de 10 heures ba li nga xamante ne moom mooy 21 heures ba 22 heures. Yéen yéenay doyal rek, ñun ñu door a arrêté, mais journée boobu yëpp incha Allah dinañ ko ànd ak yéen. Di wax téléspectateur Yoff TV ne dara du leen rëcc ci journée boobu incha Allah. Baye Codé, dama lay bàyyi nga wax ak ñi nga xamante ne moom mooy téléspectateur Yoff TV, le premier janvier nan ngeen di waajee bés boobu?
Salaam salaam. Le 1er janvier moom kenn du toog sa kër di xam li xew, foog nga dox ba teereem Ndëngaañ nga ñëw fekk ñu foofu.
Ndax bés bi moom ala daw me na ba pare. Yàlla nag dafa dogal biñ ko jëlee, Moustapha Tall moo gàddu, moo ñu ñëw gàddul frais yëpp, ñuy bañ a déranger kenn. Demuñu si benn politicien naan nangam ak nangam ak nangam, mais Moustapha Tall moom moo ñu gis, bëggal ñu boppam, ne maa ko gàddu lépp, parce que bëgguñu bés bi mu mel ni bés yi fi daan jaar, ñu ñëw jël ay kii fii la far wala kële fii la far wala kii fii la far. Yàlla dogal na bi mu ñëkkee ñëw si ñun, wax ak ñun, ñu nangul ka, mu jël lépp en charge. Dañu bëgg nag Yoff gépp gisee ko noonu, déggee ko noonu, te ñoom ñëpp ñi ñëw en masse. Affaire bi du affaire yi politique, du affaire yi Samba, affaire yi Mademba, affaire yi Marseille Paris la. Te Marseille Paris ay doomi ndey lañ war a doon fii si Yoff, parce que fii ay maga rakk ñoo fi ne. Man mii di wax ak yéen du ma fubal, mais dama bëgg fubal ba gëmewuma ko. Waaw, mais daal li am baam mooy Marseille nañu teel a jóg, teel a ñëw, ñu regroupé ànd ak ñoom dem terrain Ndengaañ. Bu soobee Yàlla ñooy bokk sax paan yi ñuy sangoo. Waa Marseille dañuy toog fii sango suñu paan, ñu sang seen paan, bu ñu paree ñu dem gësam fële. Te moom lii leer ba leer, déw daaw ñoo leen dóor, ren ñoo leen di dóoraat. Di onde képp koo xam ne rek bëgg nga fubal, ñu ngi lay woo. En commençant si naka lu tudd waa Marseille bi ne Ngaparou, présidente bi mooy Adama John. Waaw, Adama Ndione mooy présidente bi. Ay David, ñu ngi leen di woo, di wax ngeen oo waa Marseille yi ngeen bokkal kii bi yëpp. Ñu ngi leen, yéen ay invité ngeen. Dañu bëgg ngeen, te bu ngeen di ñëw bu leen sol ay na mu tudd ay jasneer ak i loolu, sol leen i maillot ngeen ñëw. Ñun bu ñu sañoon ku far Paris am maillot ngay sol, ku far Marseille sol maillot. Bu leen bu fa kenn indi lépp jasneer. Waaw, parce que ñun dañoo football si. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di jox gars yi ñu eggali ba sa kanam, ngeen baal baax.
Waaw, kii di Khadafi aussi tamit nag dañ koy bàyyi mu wax ñu ñoom tamit waa Marseille nan lañ waajalee li nga xamante ne moom mooy 1er janvier.
Waaw Bouba, dañ lay remercier yow vraiment sa détermination, di la ñaanal Yàlla comme gars yi ni ñu ko waxee rek, li nga bëgg yàgg xam Yàlla defal la ko vraiment. Waaw, jàpp nga si bés bi. Waaw, ñun fii yaa ñu fiy jiit sax. Waaw, yaa ñu fiy jiit vraiment, loolu dañ la siy remercier bu baax a baax. Waaw. Bon, bés bi nag ñu ngi koy préparé, ñun waa Marseille dañ koy préparé le 2 janvier bi passé dañ ko commencé préparé. Waaw, di waxaat comme suñu supporter rek ne bés bi bés bu am solo la si ñun. Waaw, bés bu am solo la si ñun parce que li ñu boole dafa jafe. Dañu yor groupe boo xamante ne dañuy boole ay supporters Marseille ak Paris, te groupe bi ba mu commencé daw ba léegi dafa neex. Ay mag ñoo si nekk ak i xale, te kenn du si dépassé sa morom. Ñëpp dañu nekk chaque jour ñooy dund, chaque jour kenn dugg si groupe bi, ñëpp ku si nekk am sa nouvelle morom mu neex. Xam nga dafa jafe quoi pour man, parce que ku gis ne supporter Marseille Paris rek da ngay xam ne fii animosité bañante moo fi nekk, loolu ngay xalaat, mais c'est pas le cas fii, ñëpp benn lañ. Waaw, ñuy wax ne noonu comme grand Baye Codé ni mu ko waxee, ñu ñëw en masse. Kuy ñëw bul indi pantalon jean jëla jasneer bu ko fi indi, maillot la ñu soxlaa. Waaw, maillot Marseille wala maillot Paris. Waaw, ñu taaral suñu bés bi, ñaan Yàlla dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu def ko si fair play, comme amical la, sport day boole, ñu defee ko noonu, ñëpp kafree, ñëpp jël si plaisir mu jeex. Di wax ne nag comme Yoff période bi mu tombeel Yoff li fi xew, waaw, ku si nekk naan ku fi politicien bu gis-gis sa morom commencé indi, ñu leen di ñaan rek ne leen ñun yooyu du politique guñu. Waaw, certes am na koo xamante ne defal nañu si bés bi, mënuñu koo bañ a wax, foog ñu wax ne parce que nit ku tamit bu la defaree teraanga foog nga wax. Muy Moustapha Tall defal nañu vraiment, taxaw nañu ba taxaw fa mu yem, mënuñu kaa laax ndëkk. Waaw, ñun ñëpp ay doomi Yoff lañ, fii lañ dëkk, sañ nañ fi dara ndëkk. Waaw, kon ndëkk, waaw, di waxaat suñu supporters yi rek, 10 heures na leen fi fekk, 10 heures na leen fi fekk. Waaw, ñëpp ñëwee forme.
Mais nag am ngeen soxla de, ndax waa Paris comme ñoom ñoo leen dóor bi passé, nee nañ ren aussi duñ leen bàyyi de, duñ leen bàyyi noonu, dañuy defaat victoire rek.
Waaw Bouba, wax nga dëgg, daaw moom ñoo ñu dóor vraiment.
Te man aussi Paris laa far de.
Yow Paris nga far?
Waaw, Paris laa far. Man Paris laa far.
Waaw, amul problème, kon Paris nga far, garaawul. Mais daal ñun ñooy club bu mag bi. Ñun ñoo am Ligue des champions, gis nga ñoom étoile, ñoom dañuy ñëw sans étoile. Dinañ leen jëlee fii nag kër président bi fii li leen jël, jiital leen, gagné leen, àndaata ñoom ba si kër président bi. Ñun daal loolu la ñu wax, ñun ku ñu xam xam ne dañ mën bés, ñun ñooy Marseille. Waaw, di remercier ñëpp.
Waa, gis nga, waaw, ba tey rek ñuy sànniwaale nuyoo ki nga xamante ne moom mooy suñu international boobu di Bamba Dieng. Bamba nekk joueur fee nga xamante ne moom mooy Marseille. Xam naa du ñàkk sax dinañ mën a oo ñenn ci ay famem ñu mën a ñëw teewee li nga xamante ne moom mooy final bi, incha Allah, di match de gala bi. Dinañ ci jéem ay pexe ba mën leen invité, bu dee ñaar wala benn sax, ñu ñëw assister li nga xamante ne moom mooy match bi. Ndax xam naa dina doon lu ko du ko neex mu gis supporteru Marseille ak supporteru Paris di jëflante li nga xamante ne moom mooy match de gala. Mais xam naa ne moom match bi du yomb daal.
Ah non, du yomb de, du yomb de, parce que ñun moom du ñu nangu deuxième défaite. Daaw dañoo def match bu extra. Waaw, def lu ne, effort yu ne def lañ. Ñoom daal seen bii xaw ma ku ko indaale, mais daal Baye Codé bi mu ñëw si terrain bi doon nañu yuuxu. Xam naa moom dafa indaale bii bi.
Waaw, Baye Codé moom ku ko xam-xam ka rek ci yor biteel, ndax Baye Codé nawetaan foo ko tourné si njëriñ si ginnaaw njëriñ lay nekk yor biteelam. Ndax xam naa ne man moom biteel bi defal ma si lu tuuti rek, après nga jox ma ma koy laal. C'est comme Coupe d'Afrique bi ñëw na ma bu ñuy dem rek ñu mën ci laal noonu. Waaw, ñu di leen jaajëfal moom bu baax a baax. Di jox kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy Massar. Massar, gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy seen groupe WhatsApp bi ngeen créé ci entre supporteru Marseille ak Paris ba si supporteru Liverpool, Manchester ak Lyon, ngeen mën a boole yow nekk ci biir groupe boobu di def li nga xamante ne moom mooy social. Social boobu nag la ñu bëggoon nga wax si ci li nga xamante moom mooy téléspectateurs yi, ñu mën a xam tey jii nii lan mooy seen njariñ ci entre supporters yi nga xamante ne ñoo nekk Europe.
Waaw, bu vraiment maa ngi rafetlu kàddu gi bu baax, di la ñaanal comme ni nga gars yi waxee rek. Wax fa dëgg Yàlla, parce que ñëw nga bu yàgg a toog di xaar gars yi. Affaire da nga ko def comme sa yitte. Fa dëgg Yàlla, gis nañ ne def nga ko comme sa yitte. Fa dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy oo di ñu nemmeeku ba pare jël ay charge si bés bi. Avant may wax li may war mooy dañ la war a ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la. Coupe d'Afrique ba ngay dem nag, Yàlla boo fa jëlee naxar quoi, Yàlla nga fa jëlee mbégte lu rëy rëy rëy. Te yaakaar naa xam boo fa jëlee mbégte rek, ñun dinañ fa jëlee mbégte ñun tamit. Bon, groupe bi nag, Yàlla dafa dogal mu doon groupe boo xamante ne nii vraiment mooy comme ni ko grand bi waxee rek, ay mag ak rakk rek ñoo fi nekk, te ñu joxante cër nag ñoo fi nekk. Kenn mosu fi dépassé sa morom kenn. Am na ay supporters yi Marseille ngi fi, supporters yi Paris yi ñu ngi fi, supporters yi Lyon yi ñu ngi fi, supporters yi Bordeaux yi ñu ngi fi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ba Europe, Espagne, am na ñoo xamante ne ñu ngi ba France, am na ñoo xamante ne ñu ngi ba Ngor. Di nuyu suma xarit Cheikh Malick Boudiaye, yaakaar naa Ngor ñoom dinañ koy seetaan, moom tamit si groupe bi la bokk. Maa ngi koy nuyu de passage, di bëggoon na teewee groupe affaire bi, mais dafa am benn dëj bu mu dem moo tax ñëwul. Di wax na rek groupe bi vraiment dafa am solo, am solo goo xamante ne nii yaakaar naa ñëpp si gis seen boppam maa bi ñu toll nii. Parce que Yàlla social bi am na si loo xamante ne nii képp koo xamante ne nii am nga ngénte, groupe bi dina taxaw ba nga yëg si sa bopp. Bu dee safaan la tamit, groupe bi dina taxaw ba nga yëg si sa bopp, ak lu mën a doon rek groupe bi dañuy taxaw. Mu doon loo xamante ne ñu Yàlla def ñu boole suñuy xol la. Parce que Yàlla moom moo ko wax, te yaakaar naa ñun loolu tamit ñu ngi koy dund daal. Ci suñu borom moo ne aljamaatu rahma, mun a mbooloo sama yërmande ci la nekk. Moo tax boo gisee gars yi ñoom ñëpp dañu nekk wenn say, comme ni ko grand bi wax léegi nii. Gis nga jour boobu incha Allah rabbi, benn paanu ndox la ñuy bokk noonu, ñu ñëpp moom la ñuy sangu noo dem. Parce que grand bi moom li mu yéene Parisien yi, loolu la yéene Marseille yi. Parce que ay rakaam ñoo nekk fii, ay rakaam ñoo nekk fii. Moom di mu doon suñu grand bu baax boo xamante ne tout le temps moom tamit mu ngi ñuy teg si aw yoon. Bu ñu naree jàdd sax mun nañu noonu nii la ak nii. Match bi nag ñu ngi siy oo Yoff gépp, bépp supporteru Paris ñoom laay njëkk a wax nag, bépp supporteru Paris bu nekk Yoff, même Ngor, ñu ngi leen di oo ngeen ñëw supporter seen équipe. Ñu def Marseille yi comme ni ñu leen defoon daaw. Daaw nag door lañ leen 1-0, ñuy kaas naan bii bi fii la jaarax nii. Te li ma mitti mooy ab Marseille moo doon arbitre ñu gagné leen. Kon xam nga kon ñooñu dañ leen mën dóor leen. Ren nag ay arbitre normal mooy ñëw. Yaakaar naa ne bu dig nañu loolu, te gis naa ne dinañu ko defal. Dinañ leen dina waay dinañ leen yen lu métti bu soobee Yàlla ñi.
Macha Allah.
Bu samedi Yàlla nañu Yàlla fexe defal ñu rek bañ fekkee jàmm sa tal quoi.
Ba tey li nga xamante ne moom mooy Massar, bëggoon naa aussi tamit nga ngeen gën a structurer seen li nga xamante ne moom mooy seen association. Xaw ma noo leen koy tuddee. Ngeen structurer ko D'ailleurs di ut yeneen fonds, parce que tamit football bi, quoi qu'on puisse dire, sport du football kese. Parce que comme ni ngeen di waxee, kuy ngénte ku ne da ngeen koy jàppale, kuy mariage ku ne da ngeen koy jàppale. Kon donc yéen charge bi day bari ci yéen ba nga xamante ne benn événement bi rek du leen mën a may fonds. Donc il va falloir ngeen gën a defaruwaat, gën a toogaat, nga xamante ne di ngeen tëgg yeneen loo xamante ne du match pour ngeen mën a am ay fonds, mën a.
Waaw bu vraiment de passage may nuyu tamit bu baax a baax a baax sànq gars yi ñu ngi koy wax, muy Moustapha Tall. Fa dëgg Yàlla jàppale nañu bu baax a baax a baax si bés bi quoi, fa dëgg Yàlla. Ñeneen ñi nag ñun ñëpp ay doomu Yoff lañ, ñoom it ñu ngi leen di oo si bés bi, ñu ngi leen si oo. Mooy li grand bi wax léegi nii rek, Yàlla dafa dogal moom daf ñu gérer lépp, moom muy Moustapha Tall. Ñu di ko gërëm nag, di ko ñaanal, parce que tamit mooy li Xadafa wax rek, ku la defal lu baax na nga koy wax. Fa dëgg Yàlla jàppale nañu lool si bés bi. Quand est-ce que li nga wax nag pour affaire groupe bi ak cas social bi, loolu xam naa ne tamit loolu dinañ si gën a waxtaan, parce que affaire bi nu mu gën a yaatoo rek ñun moo ñu gën a arrangé. Ñun loolu lañ bëgg, nu mu gën a yaatoo rek moo ñu gënal, parce que dañuy wax ne sax képp koo xamante ne yow gis nga ne boo ñëwee affaire bi gën a yaatu, teg nañ la loxo pour nga ñëw. Yoff gépp nag ba Ngor ba fu mu mën a nekk, képp koo xamante ne affaire bi am na la, soxal na la rek ñëwal, parce que man lu ñu gën a yaatu rek man moo ñu gënal. Fa dëgg Yàlla ñun loolu mooy suñu yitte quoi si groupe bi.
Macha Allah, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Massar mi. Defe naa ne doo leen tudd ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Tall te duñ ci wax nuyu waale ko moom nga xamante ne moom mooy suñu DG. Tàmm nañ di voyager ànd ak équipe nationale, donte moom daf ciy dugal, day dugal loxo, day nan laa ko mën a waxee sax, à chaque fois day participer ci li nga xamante ne moom mooy suñu voyage, même événement boo xamante ne am nañ ko sax, suñu ne ko président mu yékki def ci alalam, def ci xam-xamam, def ci lépp. Ñu di ko jaajëfal bu baax, ñu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu joxaat kàddu ki keneen ci ñoo xamante ne si dirigeant yi la, moom tamit mu joxe xam-xamam ak xalaatam ci li nga xamante ne moom mooy 1er janvier bi.
Waaw, booba ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax. Waaw, comme li nga wax ci social bi rek laay ñëw, parce que ñun moom comme ni nga ko gisee rek, groupe bi yàgg na yàggul. Waaw, buñ si bëggee dolli yeneen tamit xam naa si kanam lay doon. Waaw, buñ si bëggee dolli yeneen xam naa si kanam lay doon, te ñu ngi si tànk yooyu. Vraiment comme ni nga wax, rafetlu nañ ko trop. Comme ni ko Massar waxee, ah groupe bi maanaam dafa ouvert pour ñëpp, bàyyi ñu kenn, muy jigéen muy góor, parce que comme ni nga wax rek, football rek doxalul am réew. Ñun ñu ngi viser si leneen, mais xëy na dafa jotagul. Te nag waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal incha Allah ñu àgg fa, parce que comme ni nga wax, social bi moom vraiment mooy li si gën a am importance si groupe bi, parce que fii moom ni ñuy defal Massar si social, moom la ñuy defal Baye Codé, moom la ñuy defal Khadafi, moom lañ may defal. Maanaam duñ jël Massar teg ko si kaw kenn. Groupe bi ñëpp lañ yemale, muy ku mag ak ku ndaw. Mais vraiment aussi di remercier mag ñi nekk si groupe bi bu baax a baax a baax, parce que ñu ñuy cadré, ku si mel ni Baye Codé, ku si mel ni El Hadj Samba, ku si mel ni Assane Ngom, ku si mel ni grand Alioune Sène, di ko nuyu bu baax, parce que waroon na ñëw mais dafa xaw a tawat. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu ñëwaat si jàmm incha Allah. Ku si mel ni grand Alioune Sène moom vraiment ñooñu dañ leen di gërëm bu baax a baax. Bu du woon ak ñoom peut-être groupe bi du àgg fi mu àgg, parce que foo mënti gis rek dina am problème, loo mënti gis rek dina am ñoo xamante ne dinañ xaw a lii. Waaw, loolu yëpp nag grand yi ñoo tax ñu gérer ko, moo tax ñoom duñ fàtte mukk di leen gërëm quoi. Comme ni ko gars yi waxee, wax dëgg Yàlla groupe bi ay borom jaama kese si am, ay borom jaama kese si nekk. Groupe bi mu ngi ba Ngor, mu ngi ba Wakam, mu ngi ba Yoof gi nekk nii, mu ngi Espagne, gars yëpp a ngi si. Ba pare ñoom ñi si nekk ñëpp dañuy participer, ñoom ñëpp dañuy participer. Di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokk seen xéwal, Yàlla gën leen di jàppale. Waaw, ba ni bëgg si groupe bi rek incha Allah ñu am ko. Ñun moom ay ndaw lañ rek, ay ndaw lañ nekk si groupe bi, topp si tànki grand yi quoi. Waaw, li ñuy ñaan Yàlla rek mooy jubóo bi gën a sax. Ku si nekk rek nga xam ne mbir mi sa mbir la, nga téye ko sa 15 loxo. Parce que buñ ko defee rek dinañ dem quoi, buñ ko defee rek incha Allah dinañ dem. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax si kàddu.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ñi nga xamante ne ñooy représentant Marseille ak Paris. Ñun moom ñu ngi xaar suñu maillot, ñu ngi xaar maillot Paris, ñu ngi koy xaar maillot Marseille aussi ñu ngi koy xaar, ndax xam naa ne maillot yi su ñëwul moom man du ma couvrir événement bi. Ñu jox kàddu yi ki nga xamante ne moom mooy El Hadj tamit mu joxe xalaatam ci li nga xamante ne moom mooy le premier bi.
Dama tàmm la wax ndëkk.
Salaamaaleykum waat. Comme ni ñu ko waxee woon rek, dañuy oote waat rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, ñëpp fekke. Aline Sène mi ñuy wax léegi, Yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat fekke match, parce que normalement moom deux bi moom moo ko war a dugg. Di gërëm tam Moustapha Tall, parce que gis nañ ni mu taxawoo, parce que paraît-il que équipe yi maillot yi ñu war a sol sax moom moo ñu ko jox. Ñaari équipe yi moo jënd maillot Marseille, jënd yu Paris. Ay ñaan dëkk jënd boobu mu jënd, Yàlla na fekk mu gën si waa Marseille quoi, ñu Paris. Mais comment dire, kayit yi ñu doon wax si affaire yi sociale bi, xam naa ne loolu war nañ si mën a taxaw, parce que dañuy ñaan Yàlla groupe bii nii mu doon association boo xamante ne mën nañ dem ba ay invitation sax ñuy dem di seetaan yi ay Marseille Paris sa am si. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ne mu ngi si yow te xam ne tam ñu fàttali ne am na ay carte membre yu fi newoon. Ñuy fàttali ñi ñuy gën a jënd carte membre yi pour bokk si, parce que association mënoo see bokk te bo amoo carte membre. Ñi bëgg a bokk ñëpp dañuy ñëw jege see direct fii comité bi. Ñu ñëw ñu wax nan lañ ciy bokkee pour ñu jaay leen carte membre, ñu bokk si association bi.
Waaw, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Samb, ndax wax na fi wax bu am solo. Association moom mënoo ko doore, mënoo si wax te waxoo li nga xamante ne moom mooy carte membre yi. Donc Massaer dañ leen di ñaan rek ngeen invité ñi nga xamante ne moom mooy population Yoff bi, ñu ñëw adhéré ci li nga xamante ne moom mooy association bi, mën a jàppale gars yi, pousse leen, may leen doole ba nga xamante ne lépp luñ sumb rek ñu mën koo àggale ci jàmm ak salaam. Comme ni may waxee rek, ñun ñu doon ay jigéen yoo xamante ne dañuy yëngu ci sport, donte duñu wax programme sport te tudduñu ci jigéen. Ñu bàyyi suñu sista rek, moom aussi tamit nag mu wax ñu lan lay waajalee li nga xamante ne moom mooy premier.
Waaw, 1er janvier bi moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñun ñëpp macha Allah ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax, di ñaan bu dara sedd na lépp yëngu. Waaw, Paris dóor Marseille, dóor bu dóor ko 2-2 incha Allah, dara du yomba. Waaw, togg yee ñëpp ñoo ko gérer, macha Allah. Groupe bi moom, comme ni ko gars yi yëpp waxee, groupe social la. Waaw, man doom dama si yéex a dugga. Waaw, di sant di gërëm Mbaye Codé ak Massa Jibu Thiandoum. Waaw, parce que mënoon nañ ma xeeb daal, lépp lu am si groupe bi ñu ngi ma koy renseigner, maa ngi xam macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla rek seen groupe bi Yàlla nañu dund ba ngeen dem Paris ak Marseille gi ngeen tuddee seen groupe bi di fa seetaani seen football si barke Seydina Mohamed incha Allah.
Donc carte yi mu ngi nii, ku ci bëgg a adhéré rek na def le tout ba ñëw fi nga xamante ne moom mooy Dagoudane Thiawène incha Allah. Bu si bëggee rek dinañ ko wax li nga xamante ne moom mooy prix bi, comme ça mu daal di am lii di carte membre kii bi nu mu tudd association bi ñu def amicale des amateurs de football. Ñuy ñaan waa Yoff yëpp ñu jàppale leen, teg leen loxo, pousse leen ba ngeen mën a àgg fi ngeen bëgg a àgg. Donte ñu joxaat keneen ci gars yi rek, ku ci bëgg a sànni kàddu rek ñu wax.
Salaamaaleykum waa Yoff, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di kontante si ñëw Yoff Mbollo TV bi. Waaw, di wax si le premier bi rek, comme gars yi niñ ko waxee rek, le premier bi moom mënul yomb. Daaw dafa am lu ñu defoon, 1-0 la ñu gagné woon. Ren dañ bëgg affaire yi changé. Waaw, di ñëwaat tamit si Babacar Thiaw, dama fay brosser tuuti rek parce que daanaka ñoom wax nañ lépp. Waaw, mooy affaire de social bi, parce que man moom depuis bi ma nee si groupe bi ba tey, affaire de social bi moo si ëpp solo, parce que képp koo xam ne ni xewle nga, que ce soit le malheur ou bien bonheur, groupe bi mu ngi lay taxaw. Yaakaar naa ne loolu rek dafa am solo, parce que dañ tollu jamono joo xam ne nii dafa metti de telle sorte que ñëpp xam nañ ko. Moo tax genre association yi bu amee rek, waay waay yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi, ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di leen woo ngeen ñëw soutenir ñu, épauler ñu pour affaire bi gën a avancer. Loolu moom soxla woon nañ ko trop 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 trop, parce que mënoon nañu fekk ci ay caaxaan wala déet, mais dafa doon loo xam ne nii mbiru social la, te mbiru social moom ku nekk xam nga ko, parce que ñun ñëpp xam nañ ko daal. Jamono ji moo neexatul, kenn wératul. Yaakaar naa ne lii bu amee rek war nañ ci mën a épauler. Waaw, ñu xool comment faire pour gën a avancer. Loolu daal laa amoon lu may wax ci côté social bi. Di ñëwaat tamit ci le premier bi.
Ah, ku ko tardé day tardé nga ma si gala bu neex de. Xam naa ne cette fois ci moom du yomb quoi. Waaw, niñ leen defoon Vélodrome rek, noonu lañ leen defaat Nangaay. Di woo waa Yoff gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm sax. Yàlla ñu Yàlla may jàmm, may ñu wér, bañ talka te fekk ka dugg si bismillahi rahmaani rahim, génne si alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum.
Waaw, man li ma si wax tuuti rek mooy comme sunu grand, après dañuy tëjal affaire bi. Dañuy remercier ñi nga xamante ne ñu ngi siy dox boobu ba léegi vraiment. Ku si mel ni grand Baye Codé, ku si mel ni grand Aliou Sène, moom ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko wér bu mu dellu soit si ñun, Yàlla defal ko jàmm. Grand Assane ak groupe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mais mention spéciale président Djibi, vraiment moom tamit président Djibi moom ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, parce que Djibi vraiment moom gars yi yëpp dañuy dem liggéey. Man sama fi may liggéey laay toog mu di ma oo, du liggéey, mu ngi dox si luy marché groupe bi, mu ngi dem di lijjanti ay autorisation fu ne mu dugg fa, balaa muy dem fi muy liggéeyee sax day fekk mu naaj lépp mag groupe beeg ka jaral muy jël alalam tam di ko si def. Su ma koy jox xaalis day bañ na ma déedéet, lépp defal naa ko groupe bi. Ñu ngi koy ñaanal moom mii nga xamante ne vraiment liñ ko jiital rëccuñu ko, mu ngi si def kantanam vraiment ak jomam ak lépp lu man mu ngi ko si def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Man loolu rek laa amoon si lu may sànni quoi, di ñaanal groupe bi yëpp nag, di wax ne bés bi Yàlla nañ si àgg ak jàmm. Xam nga ñu jàpp Marseille defal leen bagage bu baax, bu bonee ne bu ñuy xool dinañu xool waa xam ne ñun duñ seen morom quoi. Di oo nag waa Yoff gépp, ñu ngi oo ñëpp. Cheikh Malick tam yow bu maa ngi lay wax Ngor bul fa bàyyi kenn, indil say supporters yëpp, parce que ñun suñu supporters yëpp ñëpp pare nañu. Bu ba yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla yow tamit Yàlla defal la xéewal, xam nga defal la jàmm, xam nga mu ngi noonu daal, di wax ne rek Yàlla nañu àgg ak jàmm salaam si journée bi, barke seen alayhi salaatu wasalaam.
Merci beaucoup. Ñi di ko jaajëfal bu baax a baax, di berelaale nuyu ki nga xamante ne moom mooy Djibi Thiandoum. Depuis boobu ba tey prési, depuis boobu ba tey gars yi moom lañ jiital ci li nga xamante ne moom mooy association bi, mais defe naa rëccuwuñu dara ci liñ ko jiital. Ñu di ko ñaanal rek li ngeen dëngal, Yàlla na ci Yàlla defal jàmm ba ngeen am ci ndam, am ci lépp loo leen ci séentu, Yàlla defal leen ko, may ñu gudd fan fekke ak tal ba ñu mën a assister ci li nga xamante ne moom mooy derby boobu. Ndax xam naa ne derby boobu moom, comme ni may waxee rek, yéen ñaar moom samay mayo bu ñëwul rek du ma ñëw tey jii. Bàyyi ko dañu bàyyi la nga wax rek, ñu daal di tëj li nga xamante ne moom mooy émission bi.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla fekk ak tal. Mënuñu wax ndëg sans ñu gërëmaate, parce que feccum liir bu neexee ndey ja moo téye sa wagga ya. Di gërëm waa Thiawène gépp, surtout suñu jabar yi. Am nañ fi jabar yu baax yoo xam ne niñ mën a tegg togg ceeb, mën a fataaya ay mara day taal yi. Loolu daal moom foog ñu gërëm leen, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xalifa bi tamit ñu ngi koy ñaanal, mooy Godaar, mais moom mu nga far Marseille. Loolu rek moom ay métti si moom, moom Marseille la far, mais Yàlla def na comme Jibi mooy président bi te moom Paris la far. Alhamdulilahi rabbi alamin. Jibi nag yow foog ñu gërëm la, il faut que ñu gërëm la, parce que vraiment rakk nga du joxe cër quoi, parce que yaay oote, yaay def lépp, te bu la neexoon nga ne bés bi daal ñun ñëpp a ko bokk, mais nii la am jiit, nii lay mel, day tënxamlu, day tënxamlu, waaw, di jóg di daanu, parce que affaire bu réussir ñun la réussir, mais yow la gën a réussir, te yow ñu ngi lay ndamoo parce que booy bu loxoom set nga. Di ñaan Yàlla li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di oowaat tamit waa Marseille yu kii présidente ba di kii Adama John. Ñun dañu bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw. Yoff gépp ku di Marseille ñëwal nga taaral ñu bés bi, ku di Parisien ñëwal. Xam nga ku gis lii rek yaram day daw. Waaw, fu nu toogee ba waa Ndinaat, waa Njere ñu ngi toog, Ndiraan Njere ñu ngi toog, Ndëngaa Njere ñu ngi toog, Tungoor Njere ñu ngi toog.
Ngeen di woote zéro violence.
Ah, kon kay sans violence, ñëpp a ngi fi, ñëpp. Groupe bi dafay yaatoo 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 yaatu bu waay Ngor, Ndakaaru, ñëpp mënoon nañu utab li si digg lim, mais daal ñu ngi oo ñëpp, di sant ñëpp. Duudu Mati ak kële na mu tudda président kii Jibi Diagne, surtout Jibi Diagne. Jibi dañu bëgg nga teel a ñëw, booy ñëw bul sol mbuubam olof, dóoral ñu Marseille bi ba mu saf sap. Waaw, parce que fa ngay fekk Paris, président Paris, parisien yu Sénégal dañuy ñëw, ñoom dañu teel a ñëw. Waaw, ñu ngi contacter nag sunu naar bi pour mu indil ñu kaar bi mag bi, mu commencé daagu daan di ramasse jëm fële. Waaw, sunu naar bi Ngir Yàlla jibi oo ko téléphone après ñu lijjanti moom. Buuba, sant nañ la, gërëm nañ la. Buuba, yow toujours dañ lay sant dañ man suma xarit nga. Dafa neexul ba neexul, mais man sama xarit nga. Billaay, suma xarit, suma kanam nga màggee. Parce que ñun dañ naan ne ngomeen gu ndaw, yéen ngeen ne gu mag. Boobu xale bu ndaw nga. Waaw, bu ma ndaw daan football, ñun ñooy téye bagage yi. Li nga may gis yam waa Njere la, mais ndëngaañ dañ ko daan dóor ma la jooy. Billaahi, xaw ma la tax. Maa ngi juddoo Saareen. Ak bu ndëngaañ pire la, mais Njere daxa dee si ma wet rek. Ndax si dee. Mais Buuba, yow sant nañ la, gërëm nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la. Jibi, mënuñu laa gërëm te ji gërëmuñu soxna si. Parce que soxna si moo la ëppale teg la si kaw. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant. Lii daal lañ amoon lu ñuy wax. Buuba, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ngeen baal ñu àq.
Waaw, ñu joxaat représentant Marseille mu tëj.
Waaw, di remercier waat ñëpp rek. Waaw, comme grand Baye Codé ni mu ko waxee, parce que suñu sëriñ def nañu ne mbooloo bu ay xale rek nekk doy ma. Waaw, mbooloo dama si faral bëgg a gis daal xale ak mag ñu ànd, te ñii wane nañ loolu. Boo leen gisee da ngay yaakaar na ñoom ñooy xale yi. Baye Codé loo xew la moom nga njëkk a gis. El Hadj Samba day bàyyi activité am ñëw, Assane Ngom, Alioune Sène, waaw, ñu di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Vraiment di wax ne bés bi le premier, comme ni ko gars yi wax ñëpp waxee, suñu bés la ñun, parce que ku ñu gis xam ne ñun club bu mag lañ. Waaw, dañuy invité, xam nga ñoom mosuñu ñoo ëpp fenn, ñun ñoo leen ëpp supporter. Ñun boo xoolee Afrique sax ñoo fi ëpp, ñu monde entier Marseillais ñoo fi ëpp. Kon bu bés ba ñun bu ñu fa ëpp. Waaw, supporter yi Marseille yëpp yi nekk Yoff yëpp woo nañ leen, yi nekk Ngor yëpp woo nañ leen. Waaw, kuñ ñëpp xam nañu Paris Marseille. Waaw, ñun nag bu ñu gisee ne ñoom ñoo ñu fa ëpp, ah, dinañ nangu defet bi moom vraiment. Waaw, di remercier waat gars yi yëpp vraiment, xale yi ñi képp ku ne si groupe bi ñu ngi lay ñaanal. Waaw, bu bés ba Yàlla may la wér, may la tal. Waaw, di remercier waat ñëpp incha Allah.
Jaajëfal bu baax ba moom nga xamante ne moom mooy Momar Seck, ñu gën ko xam ci turu Khadafi. Bàyyi ko de, ñu di la jaajëfal bu baax a baax a baax, ñoom Massaer, ñoom Jibi, ah, suñu limee rek ñoom Assane Ngom, suñu limee rek dañ daal dañuy juum. Ñu jaajëfal waale bu baax ki nga xamante ne moom mooy Lamine Ndaw di tailleur boobu. Nee naa la Lamine Ndaw mooy bu mu ñëwul rek baaxul. Kon donc Lamine, ñu ngi lay jaajëfal, yow mi nga xamante ne yow yaa ñëw maye yi nga xamante ne ñaari équipe yëpp moom lañ fas yéene sol ci final bi. Ñu di la si jaajëfal bu baax a baax. Ki nga xamante ne moom mooy association bi joxe nañ ngërëm, sant ak ci li nga xamante ne moom nga leen defal noonu. Ñu jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñëw assister ci li nga xamante ne moom mooy avant première di waajal lii di le 1er janvier. Ñuy oo waa Yoff gépp, suñu limee rek dañuy juum, di oo ñi nga xamante ne moom mooy kilifa diine yi, kilifa aada yi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di wax ne rek li yëf waa Yoff la, jeunes yi ñoo ko woote. Kon donc dañuy ñaan ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñu ñëw assister ci lii di final bi. Defe naa ne ñaari équipe yi di supporteru Marseille ak supporteru Paris, bu ñuy def jongante le premier, waa Yoff bi dañoo war a mobiliser dem fële nga xamante ne moom mooy terrain Nangagne. Mise en place bi à partir de 15 heures la incha Allah, dina am animation, dina am lépp, ñu àndandoo rek jouer que sur fair play rek et que le meilleur gagne. Di wax ne rek li nga xamante ne moom mooy Lamine Ndaw, képp ku ko bëgg a contacter rek na woote si 77 627 94 09. Incha Allah dina ñëwal mayo yu taaru yoo xamante ne saa yoo si joué rek Yàlla da lay defal ndam. Di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sa ziar sama caméraman bi nga xamante ne moom laa àndal di Ibrahima Ibra Fall, di nuyuwaale aussi tamit de passage suñu DG Sias, moom nga xamante ne moo ñu wóolu ba teg ñu fii ba saa su ne rek ñu mën di doxal li nga xamante ne moom mooy émission sport yi. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu suñu waa kër, waa Ngomeen, di leen jaajëfal, Tongoor ba Laayeen, suñuy xarit, suñu am di jàmm yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje le 1er janvier fële nga xamante ne moom fii sax la ñuy dooree à partir de 10 heures incha Allah, àndandoog gars yi, yendoog ñoom, dem daal di àggale fële nga xamante ne moom mooy terrain Nangagne. Ñu ziar leen bu wér, jox leen dig daje le premier incha Allah. Merci beaucoup.
Merci.